Coowal suuf li nekk ci Sénégal, bëgguñu mu def victime, mais am na ñoo xam ni dañu exagérer te dañuy dépasser les bornes. Lu ñu gën a baral jéego yi, mu gën a gaaw pour ñu trouver solution, pour ñu régler boobu les situation. Ñenn ñi dañuy mbubboo ay coopérative d'habitat, mel ni ko am sañ-sañ ba yegg ci di jaay suuf ba di ko waxaale, mel ni lu ñuy tong-tong. Ñenn ñi di jaay doole ay nit ñu fekk ci seen suuf te naan day liggéey. Moo tax yenn ci ay promoteur yi ut ay ngemb, ay nit di leen ngemb, ñu nekk ci réseaux sociaux yi di saaga nit ñi, dañoo xamul li xew. Ki nga naan moo la jox suuf, segam kooka moo feesul bëtu. Buñ ko waree recadrer, ñu recadrer ko ci mu bàyyi suufu baykat yi. Saka boo nekkee ku juddoo faneen, dem ci benn localité di intimider baykat yi te naan promoteur la, te naan dama indaale sama xaalis wala dama leb ci banque yi. Kenn lebloowu la. Ni ngeen bëgg a def ñu dëkk ci village ak seeni ay suuf du jàll benn yoon, parce que sañ-sañ bi nga am ak xemmemteef gi nga am pour liggéey, moom la ki nekk ci village bi xemmeem, te sañ-sañ boobu la am moom itam pour liggéey. Sañ-sañ boobu la am pour am ay forêt ak àll bu muy def élevage. Ngeen ñëw ci kàddu yi tegul fenn, teg ay deal ak ay maire di intimider waa village te naan leen yéen a ngi liggéey ci man. Bu dul woon yow itam ñu liggéey, ndax da nga leen a yàqal seen liggéey. Coow la am ca Njamaan duñ ko mus a bàyyi. Balla Dramé, même bu fekkee dafa am ñu ko ngemb, askan wi itam am nañu leen ngemb, te biir na ko ni xeex bu du yombee noonu. Même bu fekkee njabootu Thierno Mansour Barro ñoo ko jox suuf, na yam rek kon ca la ñu ko jox, au lieu ñuy intimider baykat yi di leen noggutu ci seen suuf. Peine perdue mënta weesu nag di jàkkaarloo ak ay nit yoo xam ni ba ñu commencé xeex jógagoo, te xeex bi lépp dafa tënku ci njariñal askan wi. Fokk ñu xoolaat yenn ci ay dëkk. Meeru Kër Moussa bi, li mu def ci wàllu délibération après élection yi, xel mënu koo nangu te du jàll benn yoon. Sàkkaa itam la am ci commune bu Nguéniène. Amul benn explication bu ngeen di jox kenn pour mu comprendre, lu dul ngeen bàyyi baykat yi ak seen suuf, parce que dañu bëgg a dund comme yéen. Da ngeen di bëgg investir, mais dem leen fu kenn exploité wul te am na superficie boo xam ne état dong moo koy joxe. Suñu kilifa yi nag, ak lu mën di am, war nañu baral jéego yi ci lijjanti coowal suuf yi balaa béy di wees mbuus, parce que am na yoo xam ni mënut a jàll tey, du jàll ëllëg. Intimidation bi ñuy def baykat yi, moo xam ci côté way takk der yi, moo xam ci soi-disant promoteur, soi-disant promoteur bien sûr, parce que léegi boo amee sax 10 hectares bay fa, ñu naan la promoteur agronome. Ak a yomb. Xanaa kon ñun suñu baay yëpp ay promoteur agronome lañu, ba ci ñun ñëpp sax. Dañuy caaxaan, jël suufu baykat yi, jox ko ay këyit, utal ko valeur, ëllëg ñu doon mu doon seen moomeel ngir ñu sàkkal ko pexe ni mu leen neexee. Bu ngeen jotee suuf ci kër famille diine, famille diine boobu nu mu def ba jot ci suuf sax, dafa amoon xemmem teefu di ko bàyyi, bàyyi ko na ko delloo seeni ay borom. Loolu moo jaadu. Mais denc jox ñeneen, mu mujj nekk benn outil de business au détriment de population, loolu xel mënu ko nangu. Coowal suuf li am ca Njamaan, coowal suuf li am fii ci Suun ak dëkk yi ko wër, bu ci kilifa yi waxul, mun naa indi musiba ak mbetteel, ndax fàttewuñu coowal suuf la amoon ca Waalo ci jamono Abdoulaye Wade. Am nañu yaakaar nag ci ni Bassirou Diomaye Faye dana gaaw lijjanti li am ca Njamaan, li am ca Malicounda. Benn nit bu jógee Dakar ñëw indaale ay àndandoowam, intimidé, xupp napp waa dëkk ba, te naan leen promoteur la, te naan du ma sa dellu gannaaw. Waxu caaxaan la ak kay dellu gannaaw, ndax askan woowu donte ay kaw-kaw lañ, duñu nangu mukk ñu fekk leen ci seen suuf, soppi leen ni wala kana boobu du jàll.